Su baaxee rek ñu dem, maanaam dama leen di dalal ci beneen épisode of li nga xamante ni mooy seen émission Cey Cere. Comme xam ngeen ne nag suba la tam xarit, ba tax na boo leen xoolee sama tagal, ngeen xam ne maa ngi waajal fête di yomal Ashura suba, di fas yéene rek fête li nga xamante ni mooy tam xarit ak muslim umma bi yëpp. Noonu rek ma daal di taxaw fii nii, daal di sant gërëm sama ay partenaires, sama ay sponsors ñoo xamante ni ñoo ma dooleel boobu ba tey ñu ngi ànd ak man, waa Meewu l'écran. Merci beaucoup si format bu bees bi ngeen ñu indil boo xamante dafa neex a tijji. Nee naa leen meewu l'écran 100% meewu nag la, meew bu oyof, meew boo xamante ne baax na si suñu wérgu yaram. Bañ na ko ba dañu indil, defal ñu li nga xamante ni amul benn matière grasse, maanaam amul benn matière grasse, mag ndaw ñëpp mun nañ koo naan, surtout nag boo ci tëmbalee li nga xamante ni moo di glace, nga daal di ko naan diigal féex. Mi ngi noonu. Ma daal di sant ci gërëm yi ñi nga xamante ni mooy waa Tomate Linguère. Merci beaucoup Tomate Linguère si 2 kilos bi ngeen ñu indil, 700 grammes ak 350 grammes bi nga xamante ni da ngeen ñu ko indil. Waaye merci beaucoup aussi si tama bi nga xamante ni sauce tomate bu saf bu neex bi nga xamante da ngeen ñu ko indil. Amul benn loo xamante ni dañuy sonal, day yëngal, day yëkkati suñu estomac wala yëngal ko wala sax jox ñu estomac. Xam nga rek di ngeen di dox ci lu baax, di leen remercier bu baax a baax yéen waa Tomate Linguère. Ma sant gërëm diwlin bi nga xamante ne man maa ko taam, man maa ko bëgg, tudd mu doon huile boo xamante ne mooy huile J'adore bi nga xamante ni man ma ko génneel slogan bu bees, huile J'adore, j'adore huile J'adore et les femmes Sénégal adorent huile J'adore. Lii laa wax ndaxte huile la boo xamante ne huile de tournesol la, sunflower oil bu raxul dara, amul benn cholestérol, day jël sa togg def ko ba mu rafet, ba mu neex, du xëm, du la jox benn effet secondaire boo xamante ni dafay am benn gàllankoor ci sa wérgu yaram. Ma sant gërëm waa Sinico si bouillon kadi bi nga xamante ni suñu cere ren bi, ñeex yi ak même suñu bomb sax moo relevé li nga xamante ne mooy goût bi ci bouillon bu ñu indil, ñuy bombee suñu cere ak li nga xamante ni mooy beurre Jadida. Man moom dama ko bëgg lool ci cere, waaye si omelette ak yeneen ak yeneen. Waaye nag beurre Jadida amul morom ci guuba, lu mu fekk ci togg da koy daal di yëkkati jox ko beneen xet. Xam nga nu ñuy def, damay daal dem si waañ bi ànd ak madame Coulibaly ak Fatou Gueye, ñu daal di wax, ñu daal di ma wax tey sama gan bi nga xamante ni ah macha Allah, gan bu spécial la. Tey ñoom ban cere lañ koy toggal? Soo leen paree rek, man pare naa comme d'habitude. Cey cere, ñu dem sa waañ ba te bomb.
Nan leen bomba cere.
Waaw, salaamaaleykum encore.
Maaleykum salaam.
Waa Guèye, yaa ngi toog, yaa ngi taxaw, ban nga ci def, ban nga ci def ni dangaa taxaw. Waa madame Coulibaly.
Waa Awa.
Tey lii laa leen indil.
Kadi.
Waaw, tey lii laa indi kay am ma àndaale nag ak sama meewu l'écran, parce que damaa sol bleu, daal di ànd ak ñoom rek. Waaw, ma caché couleur, ah def affaire yu nuroo. Waaye lii xam naa si kanam lañ koy soxla.
Incha Allah.
Cere lan la ñuy togg tey?
Cere siim la ñuy defar.
Ah, moom ngeen kii nii ba pare.
Waaw.
Oh, moom nga rosi nii, def si sa tomate Linguère.
Linguère, waaw.
Ak sa huile J'adore.
J'adore, waaw. Mu rafet ba bëgg a dee.
Parce que suba la tam xarit.
Waaw, noonu la.
Donc tey cere ju bari ngay togg.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, xool leen. Man nag maa ngi ni ànd ak sama meewu l'écran. Xam naa ne meew bi sax du dul mën a dem si kii bu ci mënoon a dem, ñu daal di ko sotti ci biir sauce ba, xam naa day yokk goût bi. Ba tax ne meewu l'écran si kanam tuuti, bu ñu toggee ba pare ba invité suñu gan ba mu toog, dinaa ko ci jël sottil ko ko si cere.
Nan leen bomba cere ji de ko ba mati ba mu set. Nan leen bomba cere ji. Kébémer laa demoon di ko bomb ba ma rombee ngay romb nand kenn waxatu ko. Kébémer laa demoon di ko bomb ba ma rombee ngay romb nand kenn waxatu ko. Ñoom kenn ma seet si woon ba ca kër ga ne ma may seet si ñu ba gis li ñu xewal. Xoolal waa Kébémer ni nu ma bëgg ñoo bomba cere ji dañ ko ba mu neex ma di ko ba mati ba mu set. Nan leen bomba cere ji di ko ba mati ba mu set. Nan leen bomba cere ji. Cere bu amul suuf te xajamul loo ko booleel mu dem, yow laaj ko badu. Cere bu amul suuf te xajamul loo ko booleel mu dem, yow laaj ko badu. Baaje ko, bouleversé ko.
Jërëjëf, thank you so much, madame Coulibaly. Nee naa leen Youssou Ndour nee na ku lekk ba suur da ngay sant gërëm ñi ci waañ bi bu baax a baax a baax, ndaxte ñi ci waañ bi, waañ metti na, tàng na, waaye di leen sant ñaari sama yumpaañ ak xaritam boobu noonu di Fatou Gueye, di magam, moo xamante ni macha Allah cere yi ñu togg si cey cere ren bi dafa neex a neex a neex a neex a lool, macha Allah, dañu mun togg. Ku neex laay toogal tey, waaye ku Sénégal bëgg, ku Gambie bëgg, àdduna bi ñëpp ko bëgg, macha Allah. Si kanam tuuti dinaa leen wax sama invité bi kan la, waaye balaa loolu ma sant gërëm waa l'écran bi nga xamante ne ñoo ñu indil meewu nag pur bu raxul dara, indil ñu benn format bu bees boo xamante ni dafa neex a ubbi, da ngay daal di jël kubéer bi ubbi ko ni du am pression bu bari, mu daal di ubbeeku. Suñu meewu l'écran nag am na calcium, waaye am na tamit li nga xamante ni mooy ay vitamine, ferñeent yoo xamante dafa baax si suñu wérgu yaram. Waa meewu l'écran, meewu nag sans matière grasse la ñu wax, dañu ne meew bu amul benn grasse. Di leen wax merci beaucoup, waaye di remercier bu baax a baax waa huile J'adore bi nga xamante ni Sénégal ñoo ko bëgg. Di remercier Aziz Ala Ndiaye bi nga xamante ni dafa wër àdduna yëpp, mu daal di xool huile bi nga xamante ni moo gën si suñu wérgu yaram, mu daal di dama koy indil Sénégal pour ñu daal di ko use, mooy huile J'adore bi nga xamante ni sunflower oil la, maanaam huile de tournesol boo xamante ni amul benn cholestérol. Mun nga ko utiliser any time of the day ak night, du la jox benn problème. Huile la boo xamante ni facile na pour toggee ko, huile la boo xamante ni tuuti rek ngay def mu daal di niin. Noonu ma sant gërëm waa tomate Linguère bi nga xamante ni man Awa Gaye ñoo ma def Linguère sama biir waañ, def la yow moomu tamit, yow moomu tamit nekk si sa biir kër, sa biir waañ. Linguère, tomate Linguère, fii lañ ko béyee, fii lañ ko defaree, fii Sénégal. Consommé local la, ay doomu Sénégal di ci liggéey, waaye waa Sénégal di ko consume. Ba léegi sax partout in Africa ñu ngi utiliser li nga xamante ni mooy suñu tomate Linguère. Ñu daal di ñu indil sauce tomate bi nga xamante ni, ah, macha Allah, goût bi dafa neex. Mun ngeen ko utiliser pour seeni ay doom, mun ngeen ko utiliser si yeneen affaire yoo xamante ni aussi sauce tomate da ciy dem. Ma sant waa Sinico ci bouillon kadi bi nga xamante ni suñu cere siim tey moom lañ ci def mu relever goût bi, waaye suñu cere ñu ngi ko bombee suñu beurre Jadida. Kon boog ni may def rek mooy damay daal di nuyoo, sant bu baax a baax a baax sama invité tey, ki nga xamante ni moom mooy sama invité. Kii nag dafa nekk koo xamante ni man personally daf ma xaw a jaxase, man personnel daf ma xaw a jaaxal, parce que bëgg naa franchement xam moom si ban secteur lañ nekk, lan mooy profession am reality. Waaye balaa loolu ma daal di nuyu ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmed, Cheikh Tidiane Cissé. Cheikh Tidiane Cissé, maa ngi lay dalal di la invite, comme ni ñu ko waxee, sama mbokk Gambien bi si Cey Cere.
Maa ngi lay fay, di nuyu ñi fidèle ci yow di la seetaan, di nuyu télé bu mag bile ak sa technicien yi, di nuyu ñi nga xam ne yow leen sopp, soo génnee ñu taal, soo demee ñu fay, am na.
Dëgg la.
Di la ndokkeel. Lu tax ñu lay ndokkeel mooy jaamu Yàlla moo la indi Sénégal. Mooy sëy ak liggéey, wala liggéey ak sëy. Loolu nag kenn mënu cee jàppale nit ku dut Yàlla. Yàlla na la Yàlla jàppaleel boppam.
Amiin.
Di am kontante lool nag toog ak yow for the first time. Di wane ne benn la ci lim bu war a ñëw. Di ñëw ci émission bi la nga xam ne mooy Cey Cere.
Li ci cere.
Li ci cere nag moom, lim ëmb bëri.
Ah ouais, lan lan la?
waaye Du rek. Xam nga cere dugub la, te dugub moom la ñuy defaree mburu, moom la ñuy defaree lépp. Cere cosaan la te du lor kenn. Donc mooy émission boo xam ne duñ fi humilier nit, waaye dineen fi jàngale àdduna, jox fi jigéen cëram. Émission bu ma neex la man.
Neex na la.
Torop, waaw.
Lu tax loolu, il faut nga tojal ma yax bi, lu tax émission bi neex la waaye?
Yow mi koy présenté.
Man maa la neex.
Sénégambien nga.
Right.
Façon bi nga koy présenté dafa ànd ak éloquent, ànd ak tuuti cas quoi, te loolu dafa ma neex ci mbir. Beneen bi mooy dugg ci bi ngay dugg ci marché bi, you know, jaxasoo ak
nit ñi.
Nit ñi nga xam ne ñooy vrai gor. Dundeewuñ ci nit ñi, mais ci seen ñaxi bopp.
Loolu daf ma neex. Buñ doon gërëm jàmbaar yi rek, yambar yi ñàkk seen place ci société bi.
Dëgg la.
Looloo tax mu neex ma.
Loolu tax mu neex la. Man nag li ma gën a neex ci toog ak yow mooy tey beneen façon, beneen phase of Cheikh Tidiane Cissé moom la ñuy indi tey pour, mais balaa loolu, kan mooy Cheikh Tidiane Cissé?
Ci bind nit la. Ci xeet wolof la.
Yàlla baax na.
Ci nationalité gambien la.
Ah, Gambien nga.
Aha.
Fa nga juddoo bari Ibatu, balaa ngay continuer foofu, Ibatu, i mu Serekunda nkool ti.
Ha.
Waa Serekunda nga.
Mbota naŋ jee.
Serekunda mintoo maafaŋ, London Corner?
London Corner. Jumaa baa miŋ be jee, m bota jee. Nte mu Gambian koo ti. N naata Dakar 2019.
2019. Continuer ci ki nga doon.
Donc ci métier commerçant la. Am na benn doom bu jigéen. Waaye nit ñi ñoo xamut moom la kan. Ku nekk ak sa perception, mais man noonu laa ko bëggee. Lii tax mbir yàgg fi rek mooy kumpa gi. Kumpa rek moo tax dara di yàgg.
Dëgg la.
Waaye su fekkoon ne lépp a leer ci ñëpp, dara du am valeur.
Dëgg la.
Moo tax pour société dem sax, ñu ñàkk ñi dañoo war a bari ndax mu dox.
Dëgg la.
Mansa Moussa keroog bi mu demee Égypte dafa daane Égypte. Parce que ku yeewoo ci dëkk bi daf la may or, ñëpp xëy am or, kenn xamatut valeur or. Donc man daal maay kooku.
Yow yaay kooku. Yow yaay kooku quoi. Kooku noonu. Man nag, sénégalais yi ak man personally bëgg naa ko xam. Cheikh Ahmed Cissé, Cheikh Tidiane Cissé, ban la? Ahmed ak Tidiane yëpp benn, mooy Ahmed Tidiane, right?
Tidiane suma tarixa la, waaye suma tur Cheikh Ahmed la, sant bi Cissé la.
Mu ngoog.
Mais Tidiane la.
Tidiane nga. Dinañ ñëw ci loolu, but balaa loolu bëgg naa xam ndax marabu nga wala influencer nga wala jet setter nga.
Duma ci benn.
Doo ci benn?
Déedéet, man sut naa marabu.
Yow nan commencé woo woon fii ne kii nga, sëriñ nga wala?
Non.
Oh yeah?
Musuma koo nangu. Sëriñ dafa tuuti ci li ma doon.
Yow kon yow yaay kan?
Man nitu Yàlla la.
Est-ce que
Te nitu Yàlla ak sëriñ duñ benn. Sëriñ mooy ki jàng jub tey jubal. Doo ko gis mukk ci lu jubadi. Nitu Yàlla nag mooy kuy nekk ci li ko neex di def lu ko neex, Yàlla di def lu ko neex ci moom. Man nitu Yàlla la, lu ma saf rek laay def, ni ma ko sentiree, fi ma ko sentiree.
D'accord. Boo gisee ma laaj la loolu parce que ni nga commencé, lan moo la indi Sénégal first of all?
Wut xaalis.
Si TikTok bi wala nan la commencé?
TikTok dafa ñëw rek ma nekkaale ci, mais wut xaalis moo ma fi indi.
Depuis kañ nga ne de
2019 moom laa ñëw Dakar pour toog.
2019 si nga ñëw pour toog. Lan moo la indi?
Wut xaalis.
Waa, ut xaalis, yeah, but comme si ban fànn, ci lan ngay yëngu à part marabout or influencer or jet
Non, non, marabout, en fait Sénégal ñoo miin ku solu ñu ne sëriñ. Ku bokk ci askan ñu ne sëriñ. Ku wax aaya alxuraan ñu ne sëriñ. Mais dama bëgg ñu xam ne mu ngi mel ni député. Jamono bi muy nekk député di dem ci Assemblée nationale la doon député. Mais bu ko wàccee ancien député la, mais ñoom du ñu wax ancien sëriñ. Man doonuma ko.
Lan nga?
Lu sëriñ si di jàng, jàng naa ko, luñ xam, xam naa ko.
Ok.
Mais defuma ko métier. I'm a businessman searching for a way of living to pay my bills.
Right.
I got a family to take good care of.
A daughter and a wife.
A wife, my parents, we're from a poor background.
Right.
A very humble background. So I came here to find a way to pay my bills.
Okay. So what is the way bi nga ñëwee Sénégal? How, like, what makes you get so famous? How did you think of dugg ci biir TikTok? How?
I think dama dem ba xam ne réew mi siw fi am na njëriñ.
Oh yeah?
Mu bëgg a siw.
Dëgg la.
Te bi ma siwee gis naa njëriñ bi. Beneen bi, bunt yu bari Sénégal siw da koy ubbi.
Siiw. Ci wax lu la neex. Yow li ngay wax lépp dëgg la sax, parce que nit ku nekk ak yow li ngay wax nu mu koy déggee la. But da nga raw, comme li ngay wax dafay dem direct, doo ko xaw a segg. Est-ce que loolu, pourquoi, sa technique la wala?
Non, xam nga, if you want to be unique, you have to do something unique.
Ok, yes.
Mënuma ñëw fekk fu gars yi jaar ma jaar fa.
Ok.
Man duma numéro 2 pour kenn. Parewuma ko sax suma àdduna, suma papa sax duma numéro 2 ak suma yaay, waxuma la ak ma Samba ak ma Demba. So I get my own way. Société bi may waxal, liñ bëgg rek laa leen di wax.
Dañ ko bëgg, man ne ci di ci wax ak ñoom, mais buñ ko bëggutoon duñ ma déglu. Bu fekkoon safut leen du dem, mais da ngay def suma benn vidéo dem fekk 2 millions vues te olof lay làkk. Ku ko xool? Xanaa du sinuwaay olof yaa ko xool mu neex leen.
Nga di ci wax.
Waaw, ma di ci wax, di ci liggéey.
Ah de, ah, ci loolu ngay liggéey.
Ci loolu laa Dama ko jàng, xam ko, mën ko, bëgg ko.
Da nga ko jàng. Ñaata at yaa ngi ci?
5 at.
5 at yaa ngi ci.
Bi ma commencé def ko commercialisé, 5 at.
Ban impact apart from siiw bi nga ci am? Ndax am na ay kër yoo defar wala am na ñoo xamante ni vraiment am nga noo leen taxawoo?
Waaw, man suma bopp man jëriñ na ma man.
Ok.
Parce que ku Yàlla bind xamatul suma soxla.
Ku Yàlla bind xamatul sa soxla.
Dëkk bu ma bëgg a dem lay dem ci àddina bi nag. Fu ma dem, hôtel yu gën a seer lay dëkk. Employé ci ay nit. I have 12 employees.
Oh waaw. 12 nit.
Waaw.
Ñu lay liggéey.
Di leen fay salaire. Beneen bi, suma daara ji ci laa koy dundal. They are 203 pupils.
203.
203.
203.
Kenn fekkul ma ci benn Amadou Ba moo ma ci mus a jox 5 millions.
Ok, oh waaw.
Te loolu yàgg na.
Ah, da nga am daara alxuraan aussi.
Loolu man kooku laa doon.
Waa léegi attends, like foofu laay taxaw tuuti. Comme am nga daara alxuraan, nga nekk ku am ku xam alxuraan, jàng alxuraan. Xale yooyu nga leen di jàng léegi, xale yooyu bu ñuy toog di la déglu, des fois ngay wax yenn yi, est-ce que fooguloo dina leen choqué tuuti wala?
Ah non, nit mënoo sokke ci loo xamul.
Xale yooyu yi ngay jàngal alxuraan.
Man suma doom loolu laa koy jàngal.
Loo koy jàngal?
Li may def nii su màggee ne ci.
Ok.
Because it's very good in the society. Ci kaw nii mun neen ko ñaawal, mais bu caméra yi wàccee ko ne xam na ne gaañ bi dëgg lay wax te li muy wax baax na ci société bi. Mais nag Sénégal ñoo bëgg affaire de nice na non kii yiwul quoi, dafa vulgaire, mais yaa may xool. Su ma kenn xoolutoon, je suis très intelligent, dama ko fay bàyyi wuti leneen, mais fi ma jàpp dafa baax.
Ah, fi nga jàpp foofu temps la.
Ah, dafa temps la.
Sa diggante ak famille Niass, Niassène.
Ba dama fa daan dem, bëgg leen ngir Yàlla, am ci ñoom ñu ma dóor ma bàyyi leen.
Am si ñoom?
Ñu ma dóor ma bàyyi leen, dóor yu métti sax.
Dañ la dóor? Da ngeen xeex?
Dóor yu métti, xeex man kay xeexuma, den maa jàpp noq ba mu bëgg a dee. Ma baleen.
Ah, dañ la doon dóor. Waaye lu tax?
Ñàkk xam diine ak ñàkk am yërmande ci Non, non.
Ci say wax, si yi ngay wax. Loolu ñaata at la? Loolu depuis kañ la?
2021.
Ah, dañ la dóor.
Waaw.
Waaye yow loo doon def ba ñu dóor la, lu xew?
Neex leen rek, tooñ ma ne man maa saaga seen papa, te ba tey mënuñoo indi saaga yi. Den ma sosal rek, xam nga nit ku lay wut, ma bàyyi leen.
Léegi foo nekk? Ndeysaan.
Topp ma kenn.
Kon da nga bëggoon Cheikh kii nu tuddati, da nga bëggoon Baye Niass, Cheikh al Islam.
Waaw, bëgg bi ma bëgg a bàyyi moom kenn mënu koo yokk, kenn mënu koo wàññi, waaye dem fa laa ba. Parce que xam nga bàyyi gaañu ne nekkatul fa.
Ndeysaan.
Su dee ci baatin jarul dem Medina. Mais doomu aadama foo dem ñu toroxal la, boo amee ngor téye sa tànk.
D'accord.
C'est pas très méchant. Te ñàkk faa dem terewul maa doon jullit nii, tiijaan nii, taalibe Baay. Te wàññeekuwuma yi tamit nag, su ma àddunaa ngi dox, maa ngi gëm Yàlla. Ma baleen loxo bu ñu war a fóon su demee bay dóor borom doyee dina.
Dëgg la.
Te man duma jaam. Jullit bu bëgg a yokku la. Soo ma wàññee rek ma paak la. Bu dee jabar ma fase la. Bu dee sëriñ ma bala. Bu dee xarit ma dagg ko. Kon fi ma juddoog fi may dee, waste time daf fi xaju.
Dëgg la, dëgg la. Tam xarit, nan nga ko daan dundee foofu noonu ca London Corner, Gambie?
Li ma ci gën a neex mooy taaja bon ole.
Mën nga ko woy?
Bon bi le non, boobu bëgg naa ko.
Waaye wax ma ko, nu mu koy waxee?
Boobu moom des naa ko mun nag, man xam nga seetaan laa gën a mën.
Yow wax ko ci say façon, yow loo wax baal nañ la ko.
Boobu daal neexoon na ma ak le fait que ñuy dajale di am weccet quoi.
Ah.
Dama teel a bëgg xaalis, dama daan yàkkamti taaja boon. Mais ci bër set gi nag, suñ daan jox xale yi xaalis du ma am, dama daan ndax dama bu suma papa dee ndax ma am xaalis. Xam nga lendemain bi dañuy jàng. Buñ paree jirim yi dañ leen di jox xaalis di raay seen bopp yi. Man du ma daan am, dama daan gës suma papa ne paa bi na dee waaye ndax ma am. Mais xale moo mel noonu. Li teew ci kanamam rek la xam. Waaye papa ëpp na xaalis.
Dëgg la.
Boo màggee nga koy xam. Donc même memories yooyu, they still live with me. Mais bi ma màggee nag, du ma dem Taajaboon.
Doo dem Taajaboon.
Non.
Nan lañ daan woyee Taajaboon? Yow noo ko daan woyee yow sa façon? Parce que xam naa yow di nga woyee sa
Man nag dama teel a nekk capot, dama daan dajale suma booy rek, man xaalis bi rek laa daan encaissé, mais xam naa ne Taaja bon ole, taaja bon bile, ñaari malaayka la, bii ci kaw, bii ci suuf. I think, waaw, yooyu remember naa ko. Mais dafa am ñu mënoon. Dañ daan jël bant bi ba tongo tongo muy neex quoi, yooyu j'aime bien. Ñi ko mën yëpp nag dama leen di recruter, jiital leen. Man ma encaissé xaalis. Suñu amee 100, ma ne leen 80 moo fi ne, lekk gum naa 20 balaa ñoo séddoo. Ba pare buñ séddoo du ma nangu ñu ne dama leen naan kaay leen ñu football, maa leen ko dàqoon. Léegi jëlaat xaalis bi yëpp, jiital leen nag di jënd lekk di may ñu ma neex quoi. Affaire de buur yooyu daf ma mus a neex.
Ah, affaire jiite buur.
Waaw, xam nga man buur laa.
Ah.
Su may maam buur leen waa, dereti ceddo bi ci man mooy yëngatu.
Dereti ceddo. Ok, ceddo.
Ceddo mooy avant l'islam.
Ah, right. Deret boobu mooy yëngatu si yow.
Waaw, day yëngatu. Su nekkee kay xooluma ko Yàlla bind, du ma la sax lijjanti.
D'accord.
Loolu ma may indépendance, ma dem suma kër sëriñ ñu dóor ma, ma baleen. Xam nga taalibe yi duñ def loolu. Mais man buur laa, danga may fonk rek ñu ànd.
Dëgg la.
Bis boo ma noppee fonk demal. Booy fanaan ci Yàlla sa tëdd leen, du suma affaire. I just want somebody who appreciate me for who I am.
Xam ne yow businessman nga.
Xam ne man nit la.
Nit Ok.
nga fonk ma comme nit. Tu vois? Jox ma suma cër. Kaa nekk xorom da nga leen di cof tëmbal ci cin jëriñoo leen, mais gor da nga koy téye.
Dëgg la.
Ku xamul suma valeur demal.
Dëgg la. Gisoon nañ la fi nga demoon US America. Nga ne waa Sénégal nax naa leen ba tekki dem naa et tout ak yooyu. After ñu gisaat la, sometimes ñu gis la si kër yenn artiste ngay jooy. After like nit yi dañu jaxasoo quoi. Man vraiment I want to know.
Ah, dem kër artiste jooy non, mais ci kaw scène Pape Diouf woy na ma ba ma jooy ndax dama xam woy nag.
Waaw, man loolu jaaxal na ma parce que man.
Dama xam.
Honestly, man dama jàppoon ne sëriñ nga quoi, ba leeral nga ma doo sëriñ.
Non, man nitu Yàlla la.
Dëgg la moom ko, loolu leer na. Léegi nga ne Pape Diouf dalaa woy ci kaw Dangay dem ay soirée and everything.
Ndax maa woy ma jooy. Ah waaw, ok, mélomane la, mélodie rek laay dund.
Ak li ngay solo.
Waa, nii laay solo, nii laa ko centré, def suma koppati wundeelu jaayu baatere mu jeex.
Dëgg la.
Suma géwél a may woy. Bu ma amutoon dara dagg suma nopp jox ko.
Pape Diouf.
Géwél.
Géwél.
Bu mu mën a doon.
Ok.
Ba ma bàkkee ba tudd ma, waxuma géwélee Ndakaaru yi. Sa yaay liggéey li nangam, non non non, dama am yaay, kooku dafa am yaay, am baay, dafa am lu mu def. Fàttali ma ko, deret ji yëngu. Ma teral la, su ma demee ñaanal la. Artiste bu ma àndal yokku la coow.
Koo àndal yokk ko coow.
Amul werante.
Ah, Yàlla baax na.
Ndax baatin bi dama cee toog ba pare di fayu. Ba ma dóoree rek ma fayu. Ah waaw.
Ok, damay des ba tey TikTok bi nga xamante ni moom la nit ñu bari xamee, sa diggante ak yeneen TikTokers yi, parce que gis nañ right now TikTok am na doole torop, surtout Sénégal. Sometimes ñu gis la nga génn nga mel ne ku aalu, you know, sa diggante ak yeneen TikTokers yi.
Duñu nawle nag, man ëpp naa TikToker. C'est juste benn passage bu may jaarale ay affaire rek, mais am moo ndaa amu cee kenn problème parce que bokkuñ catégorie. Foo gis TikToker yi doo ma fa gis, foo gis influenceur doo ma fa gis, ndax ñoom dañuy ñaani ci nit ñi, man damay terale nit ñi.
Yow ñoom dañuy ñaani si nit, yow da ngay terale nit ñi. Kon da nga am xaalis.
Am naa sutura te suma garab a ngi dox de.
Sa garab mi ngi dox.
Waaw.
Kon bi nga commencé jaay garab ba tey si garab boobu noonu, parce que comme nga ne gannaaw Yàlla ak everything, loolu mooy sa business.
Waaw, mooy suma teranga de.
Ban anecdote nga am si kenn wala benn kër boo xamante ne loolu daf la marqué lool, su fekkee mën nga ñu ko partager?
I have a friend koo xam ne kilifa la. Daf ma dama man maa ko neex quoi, ñuy waxtaan moom yàgg, ma ne ko ah, am na ay garab yu may indi, mu ne ma ah, garab yi dama cee sonn. Mu ne ma Cheikh Ahmed, ma ne ko mu ne ma su ma noon Yàlla na ko ump mu am jabar bu ragal Yàlla te munu ci dara. Mu ne Yàlla na ump suma noon, situation yooyu mën na la dofloo. Ma ne ko am naa benn garab mais baax na de, moom tam gëmu ko. Ma xel li naan, ma ne ko naanal. Mu toogaat ba mu yàgg mu ne ah, ma ne ko naanaatal beneen. Mais ci suba gi soxna si demut liggéey, dafa woote ne moom mënut a dem. Waa ji waxuma dara, man si suma xel pour man li ma ko jox baaxut quoi. Parce que xam nga góor soo ñemee, soo footballee match boobu musul football, da nga war a excited, yeewu rek kaa bi. Xam nga góor a dàq kaa ci àddina.
Ah ouais?
Kaa bu civilisé la ñuy kaa. Mais gars yi déplacé rek ñu ngi kaa. C'est que dañoo yeb jigéen ñi, mais góor ñee dàq kaa.
Ok.
So for that being the case, ma toog déggatuma ko, mu ne ma ana affaire bi, ma joxaat ko, ma toog rek mu indil ma oto.
May la oto just like that?
4x4.
Oh wow.
Mu ne ma dama ñëw pour gërëm la. 10 ans suma jabar mu ngi may muñal.
Waaye yow yaa tax may yegg ci moom, expliquer ma ko comme télé la ñu nekk, damay moderniser langage.
Of course, of course, bien Non, non, bu ko kii yow kii.
Te bu doon TikTok moom ma xattaaral. Foog nga encadré ma, sinon ma màmm.
Non, doo màmm nag, mën nga toogal, doo màmm. Incha Allah.
So bés boobu neex na ma torop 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 torop. Oto bi tax na mu neex ma. Mais tam ngërmande bi, xam nga ngërmande ci làmmiñ safut ma. Danga koy soppi acte. Julli sant Yàlla la, mais toog rek alhamdulilah, su doo julli doo war doo baaxul.
Dëgg la.
Le fait que mu offrir ma loolu, dama gëm ne gërëm na ma, mu door maa neex. Beneen bi, beneen jigéen moo ma doon woon, comme dama jar, ma foog ne ci ñi may doxaan la, ma aju quoi. Mu topp ma rek, dama la soxla, dama la soxla, mu ñëw suma kër diriyanke diriyanke, te ko or yu weex yu ndaw.
Kon xool nga ci loolu yëpp.
Waaw, man sànca kaw ba suuf lay xool jigéen. Su ma leen sànca nga rek, sànca nga.
Waaw, man de waxagoo ma ko, kon xanaa dafa des.
Déedéet, desut. Dama xaw am kersa moo tax.
D'accord.
Ci yow pour wax la. Mais mu ñëw toog suma kër, mu ne dama la doon seetaan TikTok ba nga convaincre ma. Ma wax suma jëkkër, mu ne yow da nga vulgaire, du la déglu. Ma wax ak moom ba mu installé TikTok, ñu ñaan ñëpp ñu déggoo, ñu waxtaan ka dañuy essayer sa àndala buri bi.
Andala buri.
Mooy garab bi.
Oh, noonu la.
Suma maam laa ko tuddee.
Andala buri.
Moom ñi 100 doom la amoon.
Sa maam.
Bi loolu xàpp ne, mu ne ma man dama daan njaalo ci suma biir néegi sëy.
Astafurlah.
You know with who? Daw xam nga moo kan? Dawalkatu seret bu ci suuf kër gi.
Moom ndaw si.
Su jëkkëram liggéeyee, da daan tibbal dawalkatu seret, may ko añ. Donc mbindaan bi su demee marché, jëkkër ji liggéey, ci la waa ji di yéeg mel ni kuy delloo ji bool. Bu demee fa lay, mais déglu bi ma déglu ba jënd suma garab, jëkkër ji fonctionné waat na ba mu seexlu waat njaalo. Ñaar yi moom moo ma gën a neex.
Moo la gën a neex. Moo la gën a impact.
Waaw, it makes a lot of sense to me. Kële jabar jee màndu mënu ko bégal. Kii ñàkk a mën a bëgg tax na muy njaalo. Ñaar yëpp àndalaa buri jox leen solution et ça.
Ba sa garab yi, base bi lan la? Naturel na?
Plantain, waaw, naturel laay jaay. Man mi koy jaay maa ko dàq naan.
Ok.
Moo tax su ma der yàqu na ci réew mi, damay wuti jabar sa duma am.
Ah ouais. Kon Yàlla baax na. Léegi ana cere ji? Xaaral ma jëli cere ji, ma daal di la indil cere bi. Comme Cheikh Ahmed Cissé vraiment daf may rus man. Donc tey Waaw, dafa am sama kersa.
Dama am kersa daal.
Donc man tey du ma jeegu, damay jóg ndànk si njekk rek, dal ndànk, dem daal di jëli cere, dem jëli cere Cheikh Ahmed Cissé, daal di ko indil, taajal ko. Xaama daal di def nii rek.
Ñi ngay defee ndànk. Yàlla na la Yàlla suturaal.
Yàlla baax na li yëpp. Cheikh Ahmed Cissé, sa cere mi ngi nii.
Cere tam xarit.
Waa cere kii lañ la toggal, yow yaa ko moom.
Lii mooy taalaale.
Waaw, mooy cere siim bi.
Cere siim. Dañ koy def ba ñeex mi kii, yàpp bi tas.
Tas mi ngi nii, ma lalal la nii sa kaw nii. Ok.
Monsieur, Yàlla na gudd fan.
Ñaanal ma, ñaanal ma Yàlla indil ma ku gën.
Ah.
Incha Allah.
Ñaan nangu na, ñaan nangu na, ñaan nangu na. Yàlla doo nit.
Sa cere ngi noonu.
Dëgg la kay.
Ma bàyyi la.
Cere jeeg lépp laa mu ci bëgg. Yàlla na sa jàmm yàgg, toogal.
Xam naa ne rek.
Kersa gi yëpp dem na, toogal.
Non, bu mu dem.
Billaay dem na, damaa foogoon jabari jàmbur nga, parce que I cannot appreciate someone's wife. Have a seat.
Waaw.
Thank you, baby. Here we go.
Léegi nag man Yàlla def na ndeysaan, Youssou Ndour mi ngi may seetaan, sama papa jooju nga xamante ni moom ak Boubacar Ndour ñu ngi may seetaan.
Suma xarit leen, den maa bëgg.
Sëñ Xabaan mu sëñ Fallou mi may seetaan, soxna Bali Muntaxa mi ngi may seetaan.
Yaay réew mi.
Ñëpp ak may seetaan, Adama Barrow mi ngi may seetaan, président Macky Sall mi ngi may seetaan.
Macky Sall waa Baro nelawkat la.
Ousmane Sonko mi ngi may seetaan.
Ousmane Sonko den ko tëjal ay barrière nag, del tudd soxna Bali, amu ci problème, mais Baro nelawkat la, liggéeyut Gàmbi. Sonko mënta génn, mooy góor gi ci barrière bi ci cité kër góor gi. Tuddal ñu mën a dem, Sonko mënta dem, moo Californie duñ dem.
D'accord, léegi yow ñamal sa cere, nga daal di ma wax cere bi.
Tuddulee Moo ñam, damaa bëgg ñam. Ñam naa, neex na.
Neex na. Sentir nga ci gu.
Même ma ñamaat, dama bëgg a dolli deuxième round. Kersa dem na waaye.
Yàlla baax na, man de lu ma wax lool di.
Yàlla baax na, na rees ak jàmm. Tomate linguère bi, yaa ngi koy sentir ci sauce bi ak bouillon kadi bi, ndax cere ji aussi yaa ngi siy sentir beurre Jadida.
Maanaam cere ji moom, loo ci mën a xam. Bi ma ñamee neex na de.
Na rees ak jàmm.
Est-ce que mën na woon a njëkkee cere ji?
Na rees ak jàmm. Léegi Meew l'écran bi mi ngi noonu, 100% meewu nag la.
Waay Guèye. Mais est-ce que xam nga boo ci sotti woon meew bi nu mu tudd?
Bu ma ci?
Boo ci sotti woon meew bi, xam nga nu muy tudd?
Wax ma ko.
Vuruj varaj.
Noonu la mais ah ok, cere bi, ah taatu bool nga sotti si.
Waaw, mu am ñeex nga sotti ci meew, mooy vuruj
Waaye yow sottil nga ñu xool. Yàlla baax na. Waa Bouba Ndour moom fu mu ne?
Buuba dafa xaw a sibiru, dafa demoon entraînement. Waaw.
Yow lekkal rek, na rees ak jàmm. Xam naa ne Buuba ak ana Aysata. Aysata.
Ba nga nekkee Gàmbi ca télé ba laa la tegoon bët. Ndeke Yàlla dina def lii. Yàlla baax na.
Xam naa ne Aysata.
Waxuma Aysata, yow mii laa wax.
Waa cere ji neex na.
Man lu ma ñam neexut du ma ñamaat.
Kon boog
Lii du boppi xaar.
Cere ji daal en tout cas cere spécial la pour yow.
Ah, émission bi war na di am chaque jour. Da ngay dem émission yoo xam ne da ngay débbale na billaay, xam nga njuumte yëpp xiif bi la.
D'accord. Kon mi ngi noonu, ñu bàyyi la nga jël sa meewu l'écran nga daal di ko wàccee ndànk si cere ji. Ñu dellu si waat rek waxtaan ci tamxarit. Ndaxte comme sëriñ nga, su ma nee sëriñ nga mooy da nga jàng alquran parce que da nga am daaray alquran.
Ah, boroom xam-xam la.
Waaw, boroom xam-xam nga ci ni nga ko waxee. Ma bëggoon xam tamxarit, Ashura, comme suba la tamxarit. Ma bëgg a xam rek Ashura, lan nga ñuy wax ci Ashura bi nga xamante ni mooy New Year's jullit yi.
Xam-xam wax na mu ne nattu, musiba ak balaa yi Yàlla di wàcce ci at bi, bisu tamxarit lay wàcc.
Bisu tamxarit, nattu.
Musiba ak balaa.
Nattu, musiba ak balaa.
Ak gàllankoor yeeg. Ñu bëgg nag nga tertoo at bi ak ñaan Yàlla.
Incha Allah.
Benn baata ngi nii, yonantu bu Yàlla musa yónni ci la la dimbalee, muy xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Gis nga, boo amoon noon bu am xam-xam, am xaalis, bu la tëkkoo nga wax ko benn yoon, bu jéemee ci yow, ci kawam lay këpp.
Xasbunallah wa ni'mal wakil.
Képp.
Kon boog ah benn kese.
Benn képp laa la ne noon bu la tëkku, même président la. Awa yow dinaa la tëj ba nga xam ne maay nguur gi, nga wax ko benn yoon day daanu. Yonent Yàlla Ibrahim, bañ ko sànnee ci safara si ko Namrud taaloon, baat boobu képp moo ko musal.
Xasbunallah wa ni'mal wakil.
Kese boobu dañ koy jàng di ci ñaan Yàlla. Asura, woor ko lu baax la, sunna la.
Bés bi, bési Ashura.
Ko waaw.
Mooy 28 bi.
28 bi ci boppam. Lu baax la.
Mooy fukkeeli fan bi wala juróom-ñeenteeli fan bi?
Mooy fukkeeli fan bi.
Fukkeeli fan bi ci boppam.
Am na it nattu yoo xam ne ci la dal xeetu yonent bi.
Est-ce que
Ci leen leen faagaagaloon ca Irak, ba daanaka jeexal mboolem xeetam ci kaw suuf. Natt boobu it am na ñu koy célébrer, lu ci mel ni chia yi dañ ciy dóor seen bopp ba mu dagg ngir fàttaliku loolu. Waaye xalaat ci famille yonantu boobu it lu baax la. Waaye dëgg-dëgg soo ko seetloo, sant Yàlla la, am na ñoo gën, am ñu la gën deeneen. Yow nga dund ba fekkee ko, sant Yàlla la. Mais na nga xam ne it sa fan wàññeeku na, ndax am na at bu yokk. Donc liñ ci sunnaal ak liñ ci aadaal ak liñ ci sopp dafa dem ba jaxasoo. Mais pour tënk ko, at bu bees la bu jara sant Yàlla. Ci la Yàlla di wàccee nattu yi, mën nga ñaan ñaanlu ba mucc ci. Xam nga ati daaw bi, ndeke Yàlla tuddoon na ne man ci at boobu foog ma dugg ci kasu te xaw ma ko. Mais ñaan Yàlla ak saraxe dafay dajeeg nattu di xeex ak moom, bu dominer rek mu dem. Bu fekkee ne yow da nga saraxe nag, nag bi day ñëw fàdd nattu bi mu di wàcc. Mais bu fekkee doo saraxe, doo ñaan, nattu yëpp day ñëw ci yow. Parce que doomu aadama ak nattoo yem, mais saraxe da lay indil nattu boo àttan.
Saraxe.
Waaw, day indi nattu boo àttan. Xam nga tey Am na koo xam ne attanu nattu mbëggeel. Bu nobee, même bu doon góor nga ñaan ko baat, àdduna bee waaj a tukki, ku ne dana ko woo fu ne mu dugg génn, attanu nattu mbëggeel. Am na ko attanu nattu ñàkk a nelaw. Bu doon nelaw ba nga yee ko, jikkoom mooy génn.
Dëgg la.
Dina ko kebetu, kaas ko ba yow nga rus.
Marème.
Am na koo xam ne attanu nattu ñàkk xaalis. Bu ñàkkee rek indi jikko. Na nga def kaañ sa nuyoo bari na trop waaye.
Man la ak ñi ma wër.
Dafa am ci ay nit attanuñ nattu ñàkk. Donc nattu dafa bari. Waaye ñaan Yàlla daf lay tax Yàlla nattoo la loo attan.
D'accord.
Waaw, whatever situation arrives, dangay sant Yàlla rek, avancé.
You can handle it. Kon mi ngi noonu, kontaanoon nañ ànd bi ñu ànd ak yow. Ma bëggoon la aussi ma bëgg a xam, parce que d'habitude ñun, man ak yow yépp, ay ambassadeur, ambassadrice gambienne lañu. Like ñun soxlawuñu président bu ñu fal wala dara. Yàlla def na ñu nekk diggante Sénégal ak Gambia. Bilateral relationship boobu noonu laa bëggoon rek nga am loo ci sànni.
Dama ne diggante Sénégal ak Gambie benn jëmm leen boo xam ne ku ci socc sa morom te sooli. Ñoom rek ñooy dëkk boo xam ne lu ne leen bokk. Gambie benn frontière képp la am ci àddina. Sénégal la. Mais Sénégal munta am jàmm te Gambie amul relation bu baax ak moom.
Oh yeah.
Munul nekk. La preuve, bi fa Yaya Jammeh nekkee Casamance mënuñ ko régler, mais bi mu demee ba Barrow def ak nii, déggatoo fa coow. Ak yeneen yoo xam ne diplomatie mayut la nga wax ko. Mais dama bëgg ñu xam ne réew yu mag yi, mag biñ mag taxul soxlawuñu réew yu ndaw. Waaye réew yu ndaw yi, ndaw buñ tax buñ ndaw taxul waru ñoo mën a nekk collaboration ak réew yu mag yi. La preuve, tey Amérique, lu muy soxlaa Sénégal? Mais dafa am parti bu Sénégal mën bu Amérique mënul.
Amérique mënul.
Donc noonu laa bëgg Sénégalais yi di comprendre, parce que diggante Sénégal ak Gambie benn leen. Mais xam nga lan mooy problème bi? Sénégalais bi dafa xeeb Gambien bi. Dafa jàpp ne ga xaaral rek, li ma naa ko mën a expliquer. Dafa jàpp ne Gambien muusul, amul xel, ay dof leen, dañoo sañ. Gambien bi jàpp ne Sénégalais daf ko yeb.
Ok, est-ce que loolu du affaire doomi bàjjen, doomu nijaay rek?
Ba pare ba pare jàpp ne Maa ngi ñëw. Ba pare jàpp ne Sénégalais bi fenkat la, sàcckat la. Loolu la Gambien jàpp.
Maa ngi koy soog a dégg tey.
Non, man dégguma ko. Man maa njëkk a taxawal conférence pour Sénégal ak Gambie. 2019, Macky Sall yónnee ma ñaari ministre, Baro ñett, pour jàmm ji gën a dox, parce que dafa am problème yuy nekk, mais yi nekk nag duñ ko nangoo wax télé. Mais jamono boobu, lu tax Sénégal ak Gambie toujours ñuy tëj frontière, y a des problèmes. Problème boobu ci askan bi lay jógee ba màgg. Da ngay dem Sénégal, ñu naan la grand yi den Gam, grand yi den yow nga ñëw su ma rek yéen Gambien nga wax rek ñu ree la. Sénégalais da koy def Gambien. Mais dama bëgg Gambien ak Sénégal xam ne ñooñu minorité leen. Représenté wuñ tous les Sénégal ak all the Gambia. Ay minorité leen. Tey gisoon nga coow bu am tànjee. Donc ay minorité la, waaye dañu xam ne lu ëpp loolu li ñu sekk moo am solo. 1981, Kukee Samba Sagnang, Sénégal ñoo seef Gambie. Te dégluwuñu woon àdduna bi pour ñu may leen ndigal.
kenn
Xam nga kuy wàcc parachute duñ la rey. Sénégalais yu bëri seen commandant yi ci leen dee.
Est-ce que
Donc pour wan la ne Sénégal dafa nekkal Gambie. Te du tey. Gambie nekkal fa Sénégal. Xam nga tey suñu demee ba taalibe Baay di am àdduna, Gambie moo tax. Ndaxte den jotoon information pour ñëw rey si bàyyi Baay boobu. Baay one year la am, nekk liir. Dafa daw ak famem dem Gambie 11 years. Baye Niass moomu tey moo indi faydu. Cheikh Ahmadou Bamba bari na lu mu def Gunjur. Cheikh Omar Foutiyou Tall bala moo taal xare, bokk na ci place yam doon dem mooy Gunjur.
Gunjur, waaw.
Donc dama bëgg ñu xam ne yu ndaw yi am. Dëgg la, wax ko ci télé day mel ni lu ñaaw. Mais su caméra yi fayee, xam ne am na. We all know that it exists. Waaye dama bëgg ñu xam ne am na lu ko gën a taaru. Mu ngi mel ni sëy su demee ba métti. Xalaatal ne am na ku fa teewoon te ba tey waxut, mooy guru gi. Guru gi teewoon ci sëy bi. Damm neen ko, xar ko, yéey ko, ba tey kaasu. Kon yéen ñii nit war ngeen a jomb mu ñaaw te tas ci jàmm. Kon Sénégal ak Gambie dañu sekk loo xam ne benn Cheikh Ahmed taxaw ci internet saaga Sénégal, ça veut pas dire que Sénégalais yi ñoo saaga Gambie. Benn ku tekkiwul dara rek, mistake, offside, orzo moo saaga. Lii laa bëgg ñu xam ko te xamee ko nii. Diggante Sénégal ak Gambie nag, Adama Barrow, I'm not a fan of him anymore. Waaye def na ci rôle bu am solo.
Rataxal na lu bari, def na ci lu baree baree bari. Saa yu demee ba bëgg a ñàng, day yëkkati téléphone wax ak magam ci njëkk ak teraanga, ñu def ko diplomatie ba mu dem.
Ba mu dem.
Saa yu Gambien yi meree ne Sénégalais occupé nañ suñ territoire, dina calmer waat dëkk bi. Loolu moom foog ñu tàcc ko ci. Waaye nag gàcce ngalaama Macky Sall bu ubbi buntu boobu. Ndax bi Gambien yi waxee ne doyal neen Yaya Jammeh, yow ñemewoo ko, man ñemewuma ko, parce que amuñ fetal, jànguñ rey nit. Ñun na nooy, na niin, na sedd rek. Moom moo taxaw wax ak African Union balaa ñuy pare, mu wax ak Buhari, ñu joxe dogal ba Yaya Jammeh nangoo dem. Jàmm jooj Gambie am, dañ koy gërëmee Macky Sall.
Dëgg la, sant nañ la yow tamit, di la gërëm bu baax a baax a baax. Lan ngay tàggatoo ak comme suba la tam xarit, looy tàggatoo, looy bàyyee Sénégal bi ak àdduna yépp?
Ñu am jom, nangoo liggéey, te jéem a xaritoo ak xaalis, wut ko. Soo amee xaalis rek, sa noon wàññeeku. Soo amee xaalis, sa naqar wàññeeku. Soo amee xaalis, sa diine day mët.
Soo amee xaalis.
Sa diine day mët.
Est-ce que mu nga ma bamtuwaatal loolu?
Dama ne maa ngi leen di digal ñu xaritoo ak xaalis. Bëgg ko, di ko wut te nangu koo am. Soo amee xaalis, sa noon day wàññeeku. Yow sa bopp dootoo bañ kenn. Mais nit ñi dootuñ la mën a bañ. Buñ la bañee it, nëbbu la ko. Xaalis day indi personnalité. Boo amee xaalis, da ngay mën a teral. Te gor gu nekk loxoom la bëgg muy féetee kaw, mais pas suuf. Boo amee xaalis, sa diine day mat. Léegi pauvre mënta matal diineem, parce que doo génnee asaka, doo dem màkk. Xaalis is very important. Ku leen xaalis baaxul, moom moo baaxul. Waaye bala nga xam ne moo baax, nga am ko tamu lew, nga mën cee def lu la neex. Te yonantu su ko Yàlla indiwaatoon jamono bii pour ñu gëm ko, foog mu am xaalis.
Dëgg la.
Donc neen wuti xaalis rek. Coow li, coow li ñàkk la. Ak gisuloo mag yi fay di teral doomam, nit ñi di ko saaga. Moo liggéey alalam, am ñaari doom, def ci alal lu sew, pauvre rek.
Dëgg la.
Donc ñàkk baaxul. Man I don't like ñàkk. Ñi ma ci juddoo rek doy na ma. Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Jërëjëf. Soo mënee tënk rek, ñu tàggatoo, ñu dem.
Man su ma tàggatoo duy bari, duy gudd de. Soo ma bëggee jërëjëf, soo ma bañee muñal te ñaanal ma. Wasalaam.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Cissé, thank you so much for coming si Cey Cere bi. Wax dëgg neex Yàlla, indi la waxtaan ak yow lu am solo la, ndaxte apart from that, da nga am benn personality boo xamante ni c'est important ñu waxtaan ak yow, ñu partager ak yow beneen facette of yow bi nga xamante ni peut-être Sénégal wala Gambie bariwuñ luñ koy gis. Maanaam ku am xam-xam nga, et puis tamit dal nga, loo bëgg a wax tamit da nga koy wax ci say façon. Di la wax thank you so much, jërëjëf si ñëw bi nga ñëw si Cey Cere. Man nag ma sant, gërëm bu baax a baax sama ay sponsor, waa Meewu L'écran. Thank you so much Meewu L'écran, ci kii bu bees bi ngeen ñu indil, modèle bu bees bi ngeen ñu indil bi nga xamante ni dafa neex a ubbi, set na, sell na, ba pare am na ay ferñeent yoo xamante ni baax na lool ci suñu wérgu yaram. Man moom sama doom bi moom la ñu bëgg. Di remercier bu baax a baax waa huile J'adore bi nga xamante ni Aziz Alé Ndiaye moo ñu ko indil. Mu nekk huile boo xamante ni huile de tournesol la, sunflower oil boo xamante ni amul benn cholestérol. Mën nga ko lekk anytime, du la jox benn gàllankoor. Di remercier waa Tomate Linguère bi nga xamante ne nee naa leen man ñoo ma def Linguère sama biir waañ, waaye def Linguère aussi bépp jigéen boo xamante ni mi ngi biir waañam, même ay chef ñi nga xamante dañu nekk ci ay restaurant di togg Linguère. Nee naa leen jël leen Linguère ci màggal Touba bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal ak yeneen événement yi nga xamante ni mi ngi am ci suñu société all the time. Tomate Linguère am nañ 2 kilos, waaye am nañ li nga xamante ni mooy 700 grammes, 700 grammes ak 350 grammes bi nga xamante ni macha Allah. Am nañ aussi tama di sauce tomate boo xamante ni goût bu extraordinaire la am. Ma sant waa Sinico, thank you so much waa Sinico si bouillon kadi bi nga xamante ne dafa naturel, base naturelle la, amul xorom bi ëppul. Loo ko jox, loo ko def si sa togg, dalay daal di jox very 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 goût bu neex bu jéggi dayo. Di leen remercier aussi si seen beurre Jadida bi nga xamante ne moom lañ ñu indil. Ma daal di sant man tamit, gërëm sama équipe technique, Mbisaan Dia ak ki nga xamante ni mooy Of Mbay, ñoom ñoo nekk ci équipe technique bi. May remercier bu baax a baax Aïssata Sy ci coordination bi, moom ak Amina. Di remercier man sama waa équipe. Xam naa suba incha Allahu dinaa toog wax ñoom ñëpp seen tur, sant leen, gërëm leen bu baax a baax a baax, ndax nee naa leen man damay solu rek ñëw toog fii nii, waaye ci solu bi laay jaare sant, gërëm à Lifa Couture Khalifa Mbergane.
Duma def cey cere ba mu jeex te laaluma Xalifa Lifa Couture, sama mag ji, jërëjëf, merci beaucoup, thank you so much si sañse bi nga ma sañse. Waa Sen Gold, Bilal and Co, yéen itam merci beaucoup, sama frère boobu noonu nga xamante ni lu ma yëkkati yaa ngi ci. Merci waa Sen Gold, numéro baa ngi noonu si écran bi, woo leen gaaw. Waaye waa merci beaucoup waa AJ Luxe si perruque yi nga xamante ni maa ngi koy takk. Woo leen AJ Luxe si ay tissus yu baax, woo leen AJ Luxe si ay perruque ak ay bagage xeeñ seen biir kër. Ban balaa may dem rek, damay daal di teral ki nga xamante ni mooy sama gan tey di Cheikh Ahmed Cissé. Dama koy teral, su ko defee ma jox ko huile J'adore bi nga xamante daf koy jox, daf ma koy joxal soxna si, mu daal di ko ci defalee cere suba bu neex. Cheikh Ahmed Cissé, lii de maa la ko teralee, waa huile J'adore ñoo la ko jox. Ma def nii rek, mu ngi nii, yaa ko moom.
Waaye lii moom bari na di.
Bi xaw na diis tuuti nag. Mi ngi noonu.
Téye naa ko.
Yaa ko moom.
Ni nga ko attane.
Ah.
Ni nga attane lii, Yàlla baax.
Mi ngi noonu, di la sant, mu nga ko teg nii. Voilà. Mi ngi noonu, di la sant, di la gërëm bu baax a baax. Thank you so much for coming. Waaye jërëjëf yow mi toog sa kër di ma seetaan. Suba incha Allahu, suba la tam xarit, suba dañuy def lu extraordinaire. Suba plateau bu spécial lañ leen di indil incha Allahu tomorrow.